Asalaamaaleykum les jeunes, maa ngi tontu commentaire bi nga xam ne mindset du succès mu ngi may laaj ne ma dafa bëgg a mel ni comme Babacar Ngom. Babacar Ngom bi ngeen xam. Mu bëggoon tey ji ma conseillé ko ci taxawaay ak doxalin bu nga xam ne dina ko mën a yëg si ci boobu dayoo. Li ma bëggoon d'abord ñu juboo le jeune mooy ñu xam ne dafa am dimension boo xam ne ci moom si la lépp di sosu, lépp fa la teeŋee, lépp si loolu sukkandiku, muy suñu dimension bi nga xam ne mooy jaam, suñu ubudiya. Maanaam ñu xam ne dañu am borom boo xam ne gis nga ci loxoom si la lépp di sotte. Dañu am borom boo xam ne bu mat borom bu nga xam ne gis nga suñu mbir yëpp moo koy jox àpp, suñu mbir yëpp moom moo koy régenté, maanaam moo koy indi ci benn cadre, mooy xam dayo bi. Cadre boobu gannaaw mu tracé ko ba pare, gis nga la ci biir nga xam ne mooy solo bi di maanaa bi, substance bi moo ko ciy def ci kàttanam. Kon yow ak man lii mbir bay mbir mooy gannaaw lépp ñu ànd ommatu ci loolu, ci kàttan googu, ci kaaraange gu réy googu nga xam ne kenn amul njëgam, ñu dem roñu ji foofu, rawale ji foofu suñu bopp. Le jeune, gis nga loolu mooy sécurité bi nga xam ne bàyyi ci xel, parce que si nga mën a sukkandiku pour tabax ci loo xam ne dafay am mucc, loo xam ne jàmbaar dina mën a yëwénal sa àddina, taxawal ko ci taxawaay ba xam ne moo gën a gërëmu. Léegi nag mu des ñu wax ci mbir mi nga xam ne tey jii yow mi nga xam ne yaa war a tabax jamono, Yàlla jox la ay jëfandiku yu kawe yu nga xam ne boo ko nattee depuis plus de 3000 ans, booy dem Misra, pyramide ya nga xam ne moom nga fay fekk ay pyramide de Khéops, ay nit yu mel ni yow le jeune amoon pas-pas tabax ko. Tey jii boo demee à plus de 3000 marins, nga dem fekk fa ay plateforme pétrolière yu nga xam ne ay nit ci seen pas-pas ñoo ko mën taxawal. Ñu ngay pomper à plus de 10 000 ci biir géej, nga xam ne pas-pasu nit mën na lu yóbbu fu ne. Loo tax ma bëgg la wax tey jii bala may yegg fenn, Babacar Ngom boobu nga xam ne moom nga bëgg a doon, man nga doon lu ëpp Babacar Ngom. Parce que damay def benn parenthèse, gis nga Babacar Ngom dafa doon un pionnier. Pionnier mooy koo xam ne bi muy ñëw di sos booba dara nekku fa. Donc mbir mi moo ñafe ba yëg si fi mu yëg si, ci ay objectifs yoo xam ne tegal na ko boppam ci yoonam, mu am ci pas-pas di ko atteindre ndànk-ndànk. Bu atteindre benn bi, lancé waat beneen objectif mbaa lancé waat beneen défi, di dem noonu ndànk-ndànk, parce que Yàlla moo bind noonu nit. Objectif bu nga xam ne da nga ci yëg si, ñafe ko ba jot ko, loolu dafay doon loo xam ne dafay xaw a obsolète, maanaam dootul am solo ci yow. Yaa ngi sa bët, yaa ngi ko tegaat ci leneen lu ko gën a kawe. Bu ko defee ci dynamique boobu ngay nekk bu yëg si ci benn niveau boo xam ne macha Allah. Waa léegi loolu le jeune naka nga ci mën a demee? Ndax tey jii ay financement DER mooy tax nga yëg si foofu? Ndax tey jii da nga war a dem defi ay partenariat avec des tubaab moo tax nga war a yëg si foofu? Est-ce que tey jii dama la war a wax ne la demal nga jàngi aviculture mbaa loolu? Yooyu yëpp duma la ci wax dara. Gis nga li nga xam ne moom nga nisir ne dama bëgg a doon comme Babacar Ngom, loolu dafa doon comme benn genre jiw, comme ni ñuy amee jiwu ceeb, jiwu gajanga dafa am, mbaa jiwu carotte, mbaa jiwu soble. Ñu mën a jël jiwu boobu yóbbu ko fa nga xam ne foofu la Yàlla ci xereñteem def muy suuf ak la mu fa def nga mën ko fa def mu meññ. Noonu la projet bi nga xam ne moom nga bëgg doon benn jiwu boo xam ne jiwu boobu kenn du ko yóbbu foofu, kenn du ko dugal ci suuf, kenn du ko yóbbu géej. Xam nga fu ñu koy dugal? Ci yow. Mooy gannaaw mu doon bëgg-bëgg ci sa xol, mu dem ci sa xel, nga commencé am xalaat ne bëgg naa doon diw. Diw boobu du question wax, waaye dafay am substance, maanaam da nga koy utal maanaa, da nga koy utal ay màndarga ci biir. Loolu mooy la def tey Babacar Ngom doon li mu doon, nga doon loolu. Yaa ngi koy dund ci sa xalaat, yaa ngi koy créer. Yàlla moo yéeme, li mu jox nit dafa yéeme. Gis nga jiw boobu nga xam ne moom la teg te moom rek moo ko créer, parce que lépp luy am ruux moom moo koy joxe. Noonu la laadum bi tey jii nga bëgg tey jii ku ko tëb nga dem uti beneen laadum bu góor, nga dem mu tëb ko, bu ko tëbee beneen laadum juddu. Kenn mënul créer jiwu laadum, déedéet.
Borom bi moo ko def. Man nga nag liggéey ci sélection bi, gën ko améliorer, kooku beneen mbir la. Mais créer ko lu am ruux, nit mënu ko, ruux fa Yàlla. Ba ci tey li nga xam ne mooy jiwu xaal kese, nit mënu ko créer, c'est pas possible. Mën na ko améliorer, utal la xaal boo xam ne du am pépin, mbaa dafay jaune, mbaa day gën a sucré. Kooku c'est au niveau de la sélection, améliorer ko. Mais ruux bi léegi nag yow Yàlla la même chose la la jox ca barke bale nga xam ne fa innama amru iza arada shay'an yaqulu lahu kun fayakun, mu am. Noonu la tey jii nga ñëw taxaw ne dama bëgg fii ma def fi benn kër boo xam ne R+4 la. Nga dem uti plan ne nangami néeg laa ci bëgg, néeg bu nekk couleur sàngam, matériaux yi laa ci def, ainsi de suite. Sa bëgg-bëgg boobu jaar nga xalaat ko tekk ci plan. Plan boobu si ngay topp xëy suba kër gi taxaw. La même chose, plan boobu loolu muy dox, loolu la jiwu bële di dox. Parce que plan bi ba nga ko lijjante ba pare dafa ñëw doon xalaat ci yow, nga koy doxe di ko waxee, di jóg di dem uti autorisation de construire, dem ñafe ji financement, dem uti terrain, wax ak ñi nga xam ne tey ji dans l'ouvrage mën nañ la réaliser loolu. Kon tey projet bi nga indi ne dama bëgg a doon Babacar Ngom, mooy man nga ko doon, man nga doon lu ko gën a graaw, man nga ko doon lu ko ëpp. Pourquoi? Parce que Yàlla jox na la xalaat bi. Ñun ñu ngi créer par suñu xalaat. Si ngay toog dërëm newul sa poos, amoo sax njëgu cag-cag, sa xel nekk ci benn Mercedes Maybach, nga nekk ci biir ci ginnaaw di ko dund, di sentir cuir bi, di déglu sa musique, oto buy daw 200, nga nekk ci autoroute te demoo fenn, yaa ngi toog sa néegu ñax, waaye sa xel projeté na la ci loolu. Nga nekk ci autoroute bi daw te affaire bi amagul. Yàlla caaxaanul, bu la joxee boobu puissance de création mooy mën nga ko réaliser. Lépp loo bëgg dafay doon labor loo xam ne da nga ko xalaat, loolu nga xalaat teg nga ko ba nga xam ne yemba na ci sa bopp, sa fit commencé di ko ñemee. Léegi li des xam nga mooy lan? Nga jóg commencé di ci yëngatu. Yëngatu boobu dootul financement DER, dootul 1 milliard yooyu xaar d'un partenaire, du leneen. Yëngatul ci li nga jot, li nga am. Babacar Ngom ba muy commencé, commencé wul avec 1 million de francs, mu ngi commencé la mu ko waxee ci benn carton de poussin. Yow tey jii mën nga bañ a yor sax carton, mais mën nga commencé neneen, ça dépend na nga ko juboo. Boo amee 100 000 dugal, boo amul 100 000 jàmbaar, demal nga doon sax benn manœuvre dans une ferme avicole, nga dem jige affaire yi, nga koy xeeñtu di ko dund, di xam poussin mooy lan, di xam lan mooy le poulet. Nga nekk ci loolu commencé di ko dund parce que yaa ngi commencé dundal sa projet, parce que mu ngi ci yow. Man nga commencé bañ a dem sax ci tool yi, mais nga commencé di jënd ginaar di ko jaayaat. Man nga commencé di jënd poussin di ko jaayaat. Man nga commencé si loo xam ne 5000 francs la, moom bu commencé 60 000, yow man nga commencé 5000 francs. Il y a un jeune que j'ai rencontré, mu ne ma ba may commencé manuma jënd poussin, aw ma chauffage, aw ma dara, mais xoolal xarañte bi ko Yàlla jox. Mu ne ma bu ma demee marché damay jënd foofu ay poussin démarré. Poussin démarré bi presque ça me coûte 700 xaw ma ñaatu ci temps yooyu. Pourquoi? Parce que calculé na que presque dootul am perte, parce que le poussin il est déjà solide. Prophylaxie bi nga xam ne moo jiitu ci moom def nañ ko ci, donc ganaar bu dëgër lay doon. Bu boobaa mënul jënd 50, mënul jënd 100, mais nee na damay jënd 10 mbaa damay jënd 15 parce que loolu laa am. Bu ma demee ma yar leen, mais comme 15 rek laa am, mais 15 yooyu au lieu ma koy jaay à 45 jours, dama koy pousse ba nga xam ne ganaar bi day dem ba sur patte, elle fait 5 kilos mbaa 6 kilos. Loolu yëpp ay gis-gis la. Bu ko defee tey ji bu ko jaayee, mais li muy am ci marge mooy ëpp feneen, mais lan daf koy jaay pour gën a mën a am une mise de fonds, mu commencé ko waat acca. Noonu lay def ba mën a jënd benn carton, deux cartons, commencé évoluer ndànk-ndànk. Mbir mi nag jàmbaar la ca des, xam nga mooy lan? Sa bëgg-bëgg bu taxawee. Xam nga Babacar Ngom c'est un pionnier dans ce qu'il fait. Nit la koo xam ne ba mu koy door xamul woon ne dina yëg si fii, mais lenn la am mooy de toute façon il a un objectif, te objectif bu mu teg dina jéem atteindre ko. Bu ko atteindre, nit Yàlla moo def ci moom lépp lu mu ko téye ba am ko dafay obsolète. Bu ko defee dafay amaat beneen objectif, mu koy def noonu d'objectif en objectif, mu yëg si fi mu yëg si. Loo tax jàmbaar xamal ne lépp loo xalaat Yàlla jox na la ko. Lépp loo xalaat comme grain ba ma la wax fële ci xaal, Wala grain bi ma la wax fële ci Gajaanga, c'est la même chose. Yow sa grain, xam nga mooy lan? Projet bi nga bëgg. Sa grain mooy objectif bi nga xam ne moom nga jox sa bopp. Grain la boo xam ne doo ko suul fen, dañ koy suul ci sa bopp, nga koy dundee, sa subconscient capté ko, nga koy yeewoo di ko xëyee, nga koy yeewoo di ko xëyee. Amul fuñ ko kal, du financement, du leneen, non, demal ak say vibe. Lii di nga ko gént, lii ay mbir la yoo xam ne dina ñëw ci yow, lii da nga koy dund, li expérience boo xam ne chemin faisant di nga ko am, lii ay xalaat la yoo xam ne dina la dikki toujours pour nourrir ce projet là, di ko jox cëslaay, ngay dem ndànk-ndànk, di dem ndànk-ndànk. Foo taxaw jànkonte, nga toog muñ, Yàlla indi la solution, nga avancer. C'est comme ça que ça se passe. Bu boobaa di nga yëg si ci ay niveau yoo xam ne di nga xam ne sa borom rek ay sa borom. Di nga def ba gis sa bopp ay manoore, gis sa bopp ay am-am, di gis sa bopp ay xam-xam yoo xam ne mais da nga naan noow, lii mënuma ci woon yëg si, parce que xamoo woon sa bopp. Yitte moo tax nga yëg si foofu. Foofu la nit di yëg si foofu nag. Boo gisee li tax ma la doon wax ca njëlbéen ne la lépp looy tabax na nga ko tabax ci ubudiya boobu, maanaam nga tabax ko ci doyloo sa borom, ci wéeru sa borom. Bu boobaa doo gis dara lu dul dooleem. Loolu mooy tax foo ca manti yegg doo gis sa bopp, doo doon nit ku beew, doo doon comme Firawna, parce que lañ ko joxoon nañ la jox. Dafa yëg si ci benn niveau boo xam ne comme amul woon cëslaay ya nga xam ne moo koy dëgëral, dafa dem bopp bi wëlbatiku. Noonu ngay gisee ni suñu jamono ay nit yu nga xam ne dem nañ ba Yàlla jox leen benn doole, benn pouvoir, ñu dem ba affaire bi tàngal seen bopp ba nga xam ne ñu commencé di vaciller, amatuñu logique boobu, mënatuñu téye seen bopp, dañuy beew. Mais loolu moo tax jàmbaar nit aussi mën a doon nit njaay. Babacar Ngom bi ngay wax mu doon koo xam ne tey jii c'est un capitaine d'industrie, mais li ko gën a yitteel xam nga lan la? C'est pas 100 milliards de capitalisation ba 200 milliards. Fi mu ne dawul ci ay milliards, mu ngi daw ci ay challenge yoo xam ne daf koy teg ci tey jii Sénégal doon tey jii aujourd'hui le plus grand producteur avicole de l'Afrique de l'Ouest. Ci tey jii naka la mën a dynamiser aujourd'hui le privé sénégalais. Voilà, yooyu mooy ay bataayam. Mais nekkatul ci lan lay ndekkee suba, parce que du ndekkee tànku xar, du ndekkee méchoui. Nit la koo xam ne tey jii ay responsabilités am may ko toog mu mën a nelaw plus de 10 heures par jour, c'est pas possible. Nelawam day néew, mais nelaw bu néew sa waay mënoo ko boole ak di ndekkee méchoui. Dégg nga wax bi? Loolu mooy affaire bi. Loo tax ma ne la ca la jëkk nga xam yaay kan, sa lépp nga wér ko ci sa dimbal sa borom. Ubudiya moo tax tey jii Abdoulaye Dia il a des milliards, yitteem doon tey jii mu attan yëkkati 1 milliard teg ko ci taabal ji ne tey dama koy jox daara yi. Defu ko par publicité, defu ko dara, gëm-gëm la, parce que loolu mooy moteuram. C'est comme ça que les gens avancent, parce que dafa am lu jiitu ci ñoom, mooy la ma la waxoon. Dafa leer seen bopp, mënuñu beew, parce que ay nit la yoo xam ne ñu ngi dem ci seen doole borom, dara tiñu leen. Dara boobu nag moo dem ba tey jii am nañu doole pour téye tey affaire bi au niveau international, fu mënti doon ku nekk mën nañu jëflante ak ñoom. Tey jii am 1000 milliards de dollars de capitalisation du wàññi lu toll ni tarfatal ay nit ci li mu doon. Loo tax le jeune c'est important, bàyyil affaire boobu, bàyyi ci xel. Lépp c'est possible, mais ça dépend fi nga xam ne foofu nga koy teg. Boo amee gisin boobu sa diggante ak sa borom, nga jubboog moom, boo paree xoolal dara jomb la. Avancel. Loo tax ma livrer le élément matériel, maanaam ay élément la. Tey jii mu ngi mel ni tey boo bëggee defar benn bâtiment, boo amee suuf, am ciment, am béton, am ndox ak xam-xamu benn ouvrage boo xam ne mën nañ defar mur, di nga am sa bâtiment, di nga am say mur. De la même manière tey jii boo bëggee doon Babacar Ngom, foofu mooy jaar-jaar bi, di nga doon plus que Babacar Ngom. Di nga taxaw say objectif nga koy atteindre. Li nga koy atteindre mooy pas-pas bu nga xam ne tey jii yaa ngi koy dundal ci li nga xam ne mooy sa gëm-gëm mu nekk ci yow, ngay jóg ak moom chaque jour, muy objectif boo xam ne yaa ngi ci liggéey, dara du la divertir. Objectif bi moom ngay dundee.
Moom ngay yeewoo, moom ngay fanaanoo. Bu ko defee sa lépp dafay liggéey pour cet objectif. Noonu nga taxaw ak doole boobu, loolu moo lay xëccal lépp di la fekk ci pour répondre à cet objectif là. Ci xam-xam, ci taxawaay, ci ay connexion, ci lépp dafay ñëw parce que tu es concentré. Concentration boobu moo lay may efficacité pour que objectif boobu nga mën ko réaliser, mais aussi moo lay may doole bi nga xam ne mooy tax jànkonte boo mënti jànkonteel doo vaciller, parce que ci yow mu ngi bëmb benn bëgg-bëgg boo xam ne sa xalaat yaa ngi jàkkaarloog moom di ko gis. Mu ngi bëmb ci yow, sa xalaat mu ngi taxaw jàkkaarloog affaire bi, nga koy gis, nga koy dund, nga koy palper. Parce que gis nga, visualisation créatrice dafa am doole, dafa doon li nga xam ne bokk na ci li gën a yéeme sa borom jox la ko. Si ngay sukkandiku tey jii nga ñëw fekk foo xam ne dara nekku fa, nga ne dama fi tracé benn autoroute de 200 kilomètres. Si ngay fekk tey jii benn pàkku 400 mètres carrés, nga ne tey fii dama fi def benn R+10. Nga toog dem uti nit mu defal la plan, plan bi nga détaillé ko ni néeg bu nekk nii lay mel, lii mooy samay matériaux, lii mooy samay couleur, ci loo xam ne amagul. Nga réglé ko ba mu ne koj, nga dugal ko ci yow, gëm moom, commencé doxal loolu. Ata am nga million, ata amoo million, gëm-gëm ba nga nekk dina commencé di la sosal loolu, nga yëg ko ak nga bañ ko yëg. Donc mbir yi da ngay xam ne nekkul ci ay am naa projet damay dem DER, passé nga loolu le jeune. Sa boroom daf la jox ay jëfandiku yoo xam ne daf ne la définiral benn projet, mu mel ni benn commande boo xam ne moom nga bëgg visualiser ko ba nga xam ne sa xalaat mu ngi koy dund ba nga gis ko, objectif bi wóor ci yow, nga xam mbir mi na mu tëddee, dund ko, commencé ci loolu. Chaque jour nga koy xëy di ko yeewoo, loo yeewoo ci xalaat nga doxal loolu. Essayel, bul taxaw, defal avec tes moyens. N'attends pas d'avoir 10 000, 20 000 pour réaliser quelque chose. Demal avec tes moyens. Foo dem, suivant de petits objectifs nga koy atteindre. Boo ko atteindre, jëlaatal beneen objectif au-dessus. Di nga dem ba kenn du la attan. Ziar naa la le jeune,